Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen, sant leen, gërëm leen, amaan mbégte war a àndaat ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbalee ak grève bi nga xam ne transporteurs yi Sénégal yi, ñenn ci ñoom xëy nañu ko amal tey jile, muy fédération des syndicats gi ëmb ñi yëngu ci wàllu transport. Seen bëgg-bëgg ñu ngi ko tënk ci ñeenti poñ, bokk ci coono nee na bu ñuy dund ci kaw tali bi ak seen digg ak takk der yi. Lu aju nag ci boobile grève ak li nga xamante ne ji kon seetlu nañu ko fii ci Dakar, mooy ci diggante solidarité bu ñu wane jëm ci wàllu liggéey ak chauffeur yi nga xamante ne ñu bari ci ñoom gis nañu ne ngir ñu xëccandoo daanandoo dafay jafe. Loolee nag mooy li ñu seetlu ci reportage bi nga xamante ne ji kii di Alhassane Ba ak Abdoulaye Paté Anne defal nañu ko ci wàll wi.
État si dogal gi mu jël pour jox nu site bi nga xam ni moom lañ ko laaj.
Fii ci banlieue bu Ndakaaru, ñu mën a nemmeeku ne grève bi toppuñu ko à 100%, ndax ay tata ñu ngi daw, ay taxi ak yeneen i woto yi nga xamante ni dañuy faral di def ay navette. Bu fekkente ni ñenn ñi am nañu ay jafe-jafe am woto tey ci suba, ñeneen ñi moom jafewut ci ñoom.
Grève bi de daanaka jaarugul yoon quoi. Waaw, gisaguma grève quoi.
Mënuñoo mànkoo ci dara quoi, ndax nee nañ grève nañ. Maa ngi dégg sànq benn live ñu naan Dakar ak kii Kaolack ak Ndar oto dawul, waaye Dakar moom oto yaa ngi liggéey normal, macha Allah.
Yàgg naa taxaw le, waaw, sama bële maa fi taxaw, waaw.
Naka nit ñi sonn nañ moom. Xëy taxaw ci tali bi rek am na loolu yóbbu.
Ah, fi ni moom kenn ku ne yaa ngi bëgg a dem, waaye amoon nooy def.
Daa sentir wuñu ko de, parce que buñ ko sentiren moom da ñëpp nañ naa nii seen loxo bank ko, waaye fi mu ne nii ñii di daw, ñii di dawul, boobu du mën a réussir.
Da ngay bëgg a dem te doo dem. Wax dëgg Yàlla, loolu yéeme na quoi. Te ñun ay ouvrier lañ, dañoo war a xëy teel a xëy dem liggéey.
Ñoom ñu ngi nii yokk wàcc, wàññi nañu essence bi, taxul tam dañu wàññi seen transport kii bi, prix baa ngi foofu toujours. Kon war nañu wàññi grève, dañu war a déglu ak gouvernement bi rek.
Jin Diop ab dawalkat la. Li muy ñaawlu mooy ñàkkub solidarité bi am seen diggante ñoom dawalkat yi. Mu jàpp ni donte sax jamono métti na, toog banque say loxo liggéeyoo, amoo loo yóbbu sa kër jafe na, waaye nag wartu tax duñu topp mot d'ordre de grève bi. Mu gis ne bu fekkente ni respecté nañ ko ci yeneen région yi, loolu rek ab ndam la.
Région yi moom buñ taxawee rek liñ bëgg dana saafarawu, waaye chauffeur moom munoo fexe bañ mànkoo, bu ñuy awee nii ñuy aw nii, loolu moo yàq suñu mbir.
Yombul nag de, wax dëgg Yàlla, nga xëy war a dem joxe dépense ak yooyu noonu, amoo ko, gaare sa oto tamit yombul, waaye gars yi suñu mànkoo ci dara, ñëpp war a mànkoo taxaw.
Mais bu fekkee ne ni kii day xeex, kii du rocceeku di génn, maanaam nekkul loo xamante ni confiance la quoi. Alors kenn du la wax problème am fu mu nekk nii, dañuy négocier nii rek, mais dëkk bi moom fu mu nekk nii nii nii, waaw, xaw ma président, xaw ma premier ministre, mais doy na waar daal.
Parce que sonn nañ trop, affaire bi doy na waar de, nañu dimbale waaye ci Yàlla tax.
Chauffeur yi nga xamante ni dañu banque seeni loxo di exiger ci nguur gi mu respecté leen, jox leen seen gëdd, jàpp nañ ne daañu wéyal xeex wi ba am li ñuy sàkku.
Gouvernement bi jox nu suñ gëdd, ñu itam ñu respecté ko. Norme yi nga xam ne moom lañ ñu jox, ñëpp jaar ci, mu jaar yoon.
Fédération syndicat dawalkat yi nekk fii ci Sénégal déposé woon nañu seen préavis de grève 28 ci weeru mars gi ñu nekk, ñu àppal ko ci 3 fan. Li ñuy sàkku bokk na ci ñu annulé convention bi jëm ci 6886 minicar, yëkkati itam mesure bi tere daw diggante minuit ak 5 heures du matin, dakkal tracasserie yi ñuy nemmeeku ci yoon yi, waaye itam réviser convention collective bi ëmb liggéeykat yi.
Gërëm leen bu baax a baax Alhassane Ba ak Abdoulaye Paté Anne. Des ba léegi ci ponk bi mu di grève bi nga xam ne lenn ci transporteur xëy nañu ko tey jile. Kaolack nag la ñu fa seetlu mooy grève moom bari na ñu ko topp. Ñi yëngu ci wàllu transport bi, ñu ci mel ne ña fare ca gare routière Liberté, ànd ak seen i naataango di xamle ne bu fekkente ne seen i càkkute fuutu ñu ci saafara, jàquñu benn yoon yokku seen ay jéego. Ñu sàkku nag ci président de la République Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu dimbali leen ci seen tawat yi, wutal leen ci saafara. Reportage ca Kaolack, Ousmane Dem.
Gare routière Liberté bu Kaolack, lépp na selew, doo sax seen ab daamaar. Li ni mel di wane ni mot d'ordre bi respecté nañ ko bu baax.
Li ko waral mooy dañoo am ay jafe-jafe su li mbirum li ñuy yëngatu muy transport. Ah, bëggoon waxtaan ak état pour mu dimbali ñu loolu bañ am. Far Yàlla def état bi seetaan ko, mooy ministre bi, parce que am na doon taxawee, yaakaar naa ne li du am.
Fan yi yëpp, diggante transporteur yi ak seen ministre de tutelle neexul dara.
Ñu bëgg suñ oto yi de 12 à 19 places ñu yóbbu leen Dakar, ñëpp defe si tënk. Te loolu boo seetee am na ñu nekk Kédougou mënuñoo dem Dakar parce que amuñ sax moteur bu leen seen moteur bu leen ba Dakar.
Kon loolu yëpp di ay jafe-jafe yoo xam ne bari na diis, ñu bëgg ñu teggil ñu ko, ñu bëgg waxtaan ak ñoom, mais waxtaan bi may ñu bunt. Kon ministre bu waxee ne moom daf ñoo woo ñu bañ, moom moo ñu mayul bunt bu ñu ñëwee.
Acteur yi di yëngu ci wàllub dem beek dikk bi di ñaawlu bu baax yëf yi ni mu demee, ndax jàpp nañ ni waxtaan waxoon na kaa mun a saafara.
Te lii ñun bëgguñ ko nan, buñ sañoon du am, parce que ay liggéeykat lañ te luñ liggéey ñoo koy dugalaat suñ poos. Kon buñ sañoon grève yi du am. Mais nag boo nekkee état boo xam ne xëj na ministre bi nga xam ne moom taxaw na publiquement ñëpp dëgg, mu ne lim ñu teg du ci arrière virgule, boobaa jafe-jafe day am.
Ci wàllub koom, grève bi am ay njeexital yu métti fii ci gare routière Liberté bu Kaolack, ndax commerçant yi ñoom ñëpp daal di tëj seen yi magasin, di ñaan nag yëf yi bañ a yàgg, ndax ñoom dañoo bëgg a wëyal seen i activité.
Wutali diwaanu Ndar, waxtaane gerew ba ak nam fa demee. Lañ fa seetlu mooy gerew am na, bari na ci askan ñoo xam ne tey jii xëyoon di déplacé lu jafe woon la ci ñoom. La leen ci dimbale sax mooy deux roues yi ñuy wooyee ay cag-cag, ay saret, lu ni mel bokk na ci li tax askan wi seenub coona taxu ko mitti noonu. Ñu dem ba ci reportage ba ci kon marché te njigéen nekk ca diwaanu Ndar, ci boori pont bu Faidherbe bi. Defaral nañ leen fab reportage. Habib Seck ak Ousseynou Diop ñoo def bi le reportage.
Charrette wala boog voiture, ñoom tey jile ñoom ñooy yóbbu askan bi ci seen ay kër wala boog ci seen ay quartier. Ñu jigéen ñi ci Langue de Barbarie lu ñu jëm war a dem ci Guet-Ndar, ay waxtu ñu ko doon xaar, tey jile lii di tricycle bu ni mel moo leen di yóbbu ci seen i kër.
Torop moom, macha Allah, man ka metti na torop. Waaw, kenn amul foo dugg, kenn amul dara, dis na ko noonu si kaj-kaj bi di dem. Waaw. Ñu noo dëkk ba 700, ñun ñooy dëkk ba Gendar.
Beneen jigéen moom ñu ko fekk mu toog ci beneen charrette, moom itam jàppane ni lii rek la mën a def ngir mën a dem ci Pikine.
Voiture yi daal moom la ñu gis, moom la ñu jël. Saret yi moom la ñu gis, moom la ñu jël ak jakarta yi, moom daal moo fa am.
Michel dawalkatu cag-cag la, tey jile jàpp na ni Bamba marché na, ndaxte lu mu am ci lu jëm ci wàllu koppar dafa gën a bare. Ay voyage yu bare nag la def ci 4 waxtu yi ñu génn.
Ñi doon ñi nga dul ñi nga xam ne daanul woon jël moto, tey ñu ngi jël moto, surtout jigéen ñi. Waaw, parce que fii Ndar moom mooy loolu, gars yi du ñu jël moto.
Tey jilee lu jëm ci wàllu déplacement bi lu jafe la ci diwaan Ndar Géej, grève bu transporteur yi dañ ko sentir bu baax a baax ci dëkk bile.
Ñeneen ñu ko sentir bu baax a baax mooy askan wa yeewoo ca diwaanu Matam. Seetlu gi moo di gare routière yi yu ca bari dañ leen a tëj. Li waral tëj gi mooy gerew bi nga xam ne lan ci transporteur xëy nañ ko fii ci diwaanu Sénégal. Matam la ñuy dem ànd fa ak kii di Ali Bandel Niang.
Ci tali bi mu ñeel transport en commun ci région bu Matam, ñetti département yëpp yeewu sumbandoo grève bi nga xamante ni transporteurs yi décrété nañ ko ci biir réew mi. Bokk na ci li leen gën a naqari nag moo di coono gi ñuy daj ci seen oto yi wala sax ci kaw tali bi. Waaye ci diwaanu Matam mu méngoog yeneen région yi, lu leen gën a lor moo di bi nguur ga fi woon daal di dakkale transport bi bu demee ba minuit jot, mu jural leen ay fitnaange ak ay gàllankoor ci seen wàllub nekkin, ba tax ñu ne kon ñoom dañuy gaare seen oto yi niñ ko nemmee ko ci biir gare routière bu Ourossogui bu mag bi nga xamante ni fa la ñu séq waxtaan ak njiitalu kuréel transporteur yi diwaanu Matam.
Vraiment ñu ngi sant Yàlla di gërëm chauffeur yëpp yi ci région de Matam yëpp ak ñi nekkul ci région de Matam. Waaw, ñu xam ne sikkama lakkandoo moo tax ñëpp mu jaral leen grève. Liñ ci gis bari na, daanaka li Sénégal yëpp gis moom la ñu gis, surtout ñun région de Matam. Da ngay jógee région ak ba Dakar pour def visite technique, te nga yor sa visite technique en cours. Loolu tegewul ci yoon. État moo yilif ñëpp, moo yor matukaay yëpp, moom moo war a décentraliser matériel visite technique yi. Oto bu nekk région ba nga nekk nga def fa sa visite technique. Réew bu mel nu Sénégal nag, ndoolee ni Sénégal ak problème yi nekk fii ci Sénégal, 14 régions, 47 départements, 567 communes, suñu bëggee jël ay mesures diggante Ndakaaru rek ak Pikine, ñu ko jëm Tëngéej yooyu, Thiès, ñooñu bëgg a toog jëlal mesure ñi nekk ci àll bi, te ñi nekk ci àll bi ñoo gën a transporter, ñoo gën a sonn, ñoo gën a souffrir. Nañ leen war a bàyyi xel. Transport du Ndakaar kese. Ñi toog Ndakaaru naan ministre bi waroo grève, grève bi du réussir, dañuy nax ministre bi, dañuy nax premier ministre, dañuy nax président de la République. Sénégal fi ñu toll ni soxla nañ leneen lu dul ay grève. Président na woote woo syndicat yi, négocier ak ñoom. Heure boobu ñu def à partir de minuit bi, dañ ko jëloon ay at pour réduire ay accident. Soo jëlee lenn pour réduire accident, nga xool accident yaa ngi yokk, kon xam nga ne loolu defu ci effet. Loolu lan moo ci war du dindi, ñu xoolaat yeneen mesure. Waaye mënoo ñu tënk à partir de minuit dootuñu dox suñuy soxla, dootuñu liggéey, économique bi wàññeeku.
Accident yi di yokk ba pare nga bëgg indiwaat yeneen mesure tegaat ko ci. Kon cela veut dire que loolu yàq wàññiwul accident. Su wàññiwoon accident, kon tey du ñu wax waxu accident. Loolu dafa war a dellu si waat, nit ñi dem liggéey seen liggéey, ñu seetaat leneen.
Niñ ko nemee ko fii ci Ourossogui la amee ca Matam, ca muy wane rek ni mot d'ordre de grève bi toppandi nañ ko à 100 %. Mu jural na fitna askan wi nga xamante ni ñu ci gën a bëri tey jii ci ay saret rek àlla ay jakarta la ñu yore ngir kon yenn déplacement yi.
Ginnaaw gerew bi ci wàllu dem beeg dikk bi, ñu wax gerew beneen bi yoon ci wàllu paj mi la di santé bi. Fédération syndicat de la santé ñoo xàppati gerew 2 fan, moo di gerew boobu fu ci mel ne ca diwaanu Sédhiou. Foofee moom toppees na ko fa bu baax a baax. Askan wi nag di ko naqarlu ndax ab coono ki jafe-jafe rek lañ ciy dund. Bëgg ci gouvernement bi ñu sàkk ci pexe nu mu gën a gaawee, ndax lii di raam bu yeggee ca ñag ba du baax ci ñoom askan wi. Bakary Konté ak Xaali Diame la ñuy fekki ca Sédhiou.
Syndicat santé ñoom nag demaat nañ ci grève. Grève bi nag bu mu nekk ni ñoo xamante ne ñoo nekk ci syndicat bi, maanaam membre yi, respecté nañ ko bu baax. Mu nekk situation boo xamante ne askan Sédhiou ñu ngi koy ñaawlu.
Ñëpp a ko constaté, gis nañu ko depuis quelques années, domaine bu nekk domaine santé ñu ngi ci ay grève yu bëri daal. Léegi te grève yooyu nag dafa arrangé wul population yi, parce que xam nañu ni jamono bi nit ñi wéruñu. Léegi boo amee li la métti sa yaram, nga dem foo xamante ne foofu nga war a am soulagement, saa boo demee ñu ne la ah, fii de dañu nekk ci ay grève. Loolu imaginer loolu ban métit lay teg ci malade bi.
Loolu moom métti na wax dëgg Yàlla. Waaw, nit ki wérgu yaram daal dafa nekk li nga xamante ne mooy loolu. Lu tax ma naan mooy loolu, nit ki boo amul wérgu yaram munoo def lépp. Voilà. En plus de cela nga jógee fu sori ñëw ba si hôpital bi, ñu ne la ñii daal nekkuñu di liggéey, loolu métti na ci xol.
Santé mooy lépp, avant tout la santé. Boo déggee nit dina sol yërëm mu dem xëy, dafa am wér gu yaram. Boo déggee nit dina xëy dina sol yërëm mu dem di noosi, daa am wér gu yaram.
Population Sédhiou nag lu ñu bëgg gouvernement bi daal di ubbi ay waxtaan digganteem ak syndicat de la santé.
Ñuy wax état bi vraiment mu woo syndicalistes yi, ñu toog waxtaan le plus tôt possible, ñu trouver solution boo xamante ne pour que nit ñi mun a faju et que nit ñi mun a nekk bien dans leur peau vraiment.
Bu ñu sañoon gouvernement bi na waxtaan ak ñii, ñu xam lan mooy seen jàngoro, ñu saafara leen ko si nu mu gën a gaawee, comme ça ñëpp mën a jot ci faju bi comme nu mu ko waree.
Grève bi moom dañ ko waree arrêté. Population bi nañu laaj waa santé lan lañ bëgg, ñu defaral leen immédiatement, parce que grève santé moom arrangé wul kenn.
F2S bëgg nag nguur gi daal di appliquer lépp loo xamante ne signé nañ ko ak gouvernement bi, lu mel ni recrutement contractuel yi, wante tamit daal di améliorer conditions de travail liggéeykat yi.
Géej gi ak jafe-jafe yi muy jural mool yi yëngu ci wàllu pêche artisanale la ñuy waxtaanee. Jafe-jafe yeeg coono yi bari na, bokk na ci ñu cay lab, bokk na ci ñoo xam ne biir géej la ñuy jékki-jékki réer, accident yu ci yem ba seeni borom di ca faatu, muy jural nag famille yu bëri nekk ci ak jaaxle. Jafe-jafe yooyee ñu ne bokk na ci li ko waral ñàkki moyens yu mën a tax ñu def seenub liggéey. Bëgg nañu nag ci état bi mu taxaw ci. Ñi ngi ko xamle ci conférence de presse bu ñu doon amal, wax fa lañ waxtaanee ponk yépp ca Bargny la woon ndaje ma. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb teewaloon nañu fa Télévision Futurs Médias.
Faatu dafa doy. Lii nag la kuréel gi nga xam ne moom moo jiite ñi amal nappuk cosaan gi nag daal di xamle. Ñu ne saa su nekk nag géej gi dafay faat seen ay naataango yu bëri, teyit daal di yàq nag seen alal, te lu ni mel nag lu mënoon a ñàkk la, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Sarr, moom moo jiite kuréel gi.
Dëj ba tax na loolu boo tàmbalee li ko dalee Ndar ba Kafountine, buñ limee rek li nga xam ne moo faatu si doomu bakkan yi rot si géej gi si waa Ndar yi, da ngay gis ne foofu ay nit ñu bari la. 359, 218 décès, 79 disparus yoo xam ne yi géej gi am na loo xam ne lii jël na ko si mu nekk loo xam ne lii quelque part boo jógee Ndar ba kere nga yéeg a Kafountine, gox bu su ne am na ñu fa ñoo xam ne ñii dañ sànku si géej gi.
Nappkat yi nag daal di joxañ baaraamu tuuma kilifa yi, mu jàpp ne nag li ñu waroon a def ngir daal leen di aar, ñoom ñi la nag defuñu ko.
Fi ñu toll nii si jamono, defe naa ne li ñuy wax nouvelle technologie mooy xarale yu bees yi permettre na doomu aadama fi mu toog si kawam lalam di gis sax bara bantab almet bu rot si géej. Ana kon mool yi di réer, lan mooy tax ñuy sànku ba nguur gi mënula jóg taxaw si loolu ba mbir yooyu sotti? Donc ñu ngi wax ne nguur gi na jël ay matukaayam wala ñun ñu jël sunuy matukaay, ndaxte loolu bu amul Moo di ne dafa mel ni nguur gi kon day seetaan ne ay mool rek lañ nañu dee. Loolu nañ ko waxee noonu.
Ak jafe-jafe bi nga xam ne moom la ñuy jànkoonteel, kuréel gi nga xam nag moo ëmb ñuy amal nappuk cosaan gi jàpp nag ne lii buñ ci indiwut ay saafara mën na nag indi ay yëngu-yëngu. Ñuy sàkku tamit ci état bu Sénégal li nga xam ne nag digge woon na ko jaare ko ci ab charte mu daal di koy doxal ci ni mu gën a gaawee.
Am na ay jàngalekat yu ñu daggaat seenub salaire. Organisation internationale, Organisation des instituteurs du Sénégal ñoo ko xamle. Ñu mer ci lool nag ba futu di ñaawlu li ñu jàpp nekk tooñ la bàyyi ko ci gouvernement bi wala ay pexe yu muy teg ngir saboote njàngum Sénégal. Ñu ne loolee duñu ko nangu. Ñuy sàkku ci gouvernement bi mu jël ci pexe, di sàkku it ci askan yi ñu àddu jëme ci muy opinion nationale beeg internationale bi. Babacar Mbaye Ngaraf mooy secrétaire général bu Organisation des instituteurs du Sénégal. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Dafa nekk ci tànki xamb taal safara si nekk ci école publique bi, naxasal ko, décourager parents yi ba ñi ko mën génn seeni doom yóbbu yeneen école ya, ñi ko mënul ñàkk pexe tax ñu bàyyi fi seen doom mu nekk mbooloo mu néew, nguur gi mën a wàññi ay dépense am. Ñun de dañu laajte dong njott nag mën naa ñaaw, laaj wi it yey na bu ñu xoolee jéego yu nguur gi di séqi jëmale ko jàngalekat yi. Bu ñu wootee waxtaan mu wuyoo leen guerre su ay bay defalee yàlla lu ci mel ni ku si def ñu leen remercier au passage, jóg ba toogaay amaat, jàngalekat yi ñëw indi salaam, waxtaan nguur gi déglu ko ni ko lii nga ma wax kat dinaa ko jébbal base bi, ndax base bi kese moom moo am sañ-sañu décider. Ci boobu jamono ñuy xaar ci nguur gi mu def ay effort, moom nguur gi tànn ko nag di xuuf peeru jàngalekat yi, tuddee ko ay ponction. Te ku ne xam na ni lii muy def dafa def li ñuy wax bukki bu sàngoo deru béy. Amul benn jàngalekat boo xam ne bañ nga ginnaaw boo demee grève ñu defal la ay ponction, maanaam bañ laa fay bis yi nga liggéeyul. Waaye nguur gi lii muy def du loolu, dafay xuuf di xàppati ay somme yoo xam ne jégg na dayoo, ëpp na li mu war a dagg jàngalekat yi. Mel ni dafa bëgg kut te kut jàngalekat yi nekk ci ay coono, jàngalekat yi xiif, jàngalekat yi torox. Te ñu de jàpp nañu ni enseignants yi de mérité wuñu boobu taxawaay ci nguuru Sénégal. Moo tax ñuy wax école bi, parents d'élèves yi, élèves yi ak les amis de l'école ñu ànd pour mën a freiner jéego yi nguur gi di séqi te jeexital ba du mujj ci lu dul yàq école publique bi. Di woo monsieur le président de la République, moom mi xam nga moo am wareef ak obligation.
Njiital GIE xalaatu jigéen ñi ca Diamaguène Sicap Mbao yéene mooy fexe ba ñu respecté àq ak yelleefu jigéen ñi, waaye dimbali leen ba ñu mënal seen bopp. Ngir loolee mën a nekk nag, bëgg nañu kilifa yi daal leen ci jàppale. Ñi ko xam ne ci mobilisation sociale bu ñu doon amal ca Diamaguène, dellu si it ci jamono ni mu yàqoo te jigéen ñi jot ci seen wàll bu baax a baax, ndax taxaw bi war la ñu amul. Ndeye Diouf mooy ji moo jiite kuréel gi mu di GIE xalaatu jigéen ñi. Ñu déglu ko ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Am na bés yoo xam ne ca bés yu mag yi la war a bokk. Tey bés bi pour ñun waa ADEPME ak pour Kolda, bés boobu daf ci bokk. Bés la boo xamee ne que ne ADEPME dafa ñëw dénk leen njabootam. Ci njaboot googu nag ñu am ci koo xamee ne que dañ ko ràññee lool, muy Abdoulaye Diawo mi nekk fii, muy doomu Kolda. Li nga xamee ne que dañ koy liggéey mooy ci wàllu promouvoir entreprise, wàllu tàggat ndaw yi bëgg liggéey, wàllu tàggat ñi nga xam ne dañu am xalaat créer entreprise, ñu war a leen gunge pour entreprise.
Jégalu ci élément bi du bu baax. Ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram. Sénégal war a football ak Gambie, match amical la di ñaari réew yoo xamante ne ji li ñëpp xam ci ñoom mooy doy doomi ndey lañu, donte match mën na leen a boole. Ñu teewlu ci kàddu yi Pape Thiaw mi nga xam ne mooy tàggat gaynde Sénégal yi, muy xamle match bu difficile bi leen di xaar. Ñu déglu ko.
Tey jii nii, ku wax Gambie wax Sénégal. Tey ba ngeen ñuy teg ay problème 2008, c'est normal, football la. Tey suba suñu match bi noonu lay demee. Gambie day ñëw pour défendre dëkkam. Tey jii nii bu leen Yàlla mayee ndam, on va vous dañ leen di féliciter, congratulations, voilà. Continuer du ñu empêcher ñu continuer doon ay frères, parce que tey loolu Yàllaa ko def, Yàllaa ñu boole. Jërëjëf. Tey jii nii tamit booy wax ci coach yi fi jaar, sénégalais yi, loolu dañ ciy kontaan parce que day wane ni africain am nañ expertise. Expertise bi mooy liggéey, former suñu ñi di tàggat xale yi, et lu am solo la.
Et parce que balaa ngay am ay joueurs, il faut nga am ay ñuy former, ay formateurs. Et loolu lu ci am solo la. Tey jii nii Sénégal comprendre na loolu. Tey Sénégal exemple la tey au niveau Afrique, parce que tey bu ñu xoolee coupe yu dugg Sénégal yëpp, ay Sénégalais ko gagné, doomu réew mi. Et loolu ndam la. Et comme li ñuy wax, doomu réew mooy defal réew. Et loolu dafa am solo. Et j'espère que suñu dirigeants yi comprendre nañ ko, et suñu tamit suñu état yi comprendre nañ ko. Ñoom ñoo ko njëkk a xeex. Et loolu dañ leen ci sant, di leen gërëm. Maintenant, ça veut pas dire tamit football nan dañu war a ñëw jël ay équipe. Football dafa am war a dem former wu ji, parce que tamit am na yeneen yu ñu war a jàng, di continuer tamit di jàng, ñëw tamit développer suñu footballu dëkk, développer suñu footballu continent, di football africain.
Supporteru Sénégal yi ñu téye ca Maroc, procès en appel bi ñu taxoon ñu waroon a taxawaat tribunal, yëf yi dañu ko dàq. Li waral dàq gi nag, maître Kabou bokk ci avocat yi Sénégal jël ngir ñu taxaw yooyu le supporter indi na ci leeral. Ñu teewlu ay kàddu moom maître Patrick Kabou.
Civil xamoon nañ ni depuis longtemps dañu waroon yónnee seen i conclusion, mais c'est à l'audience dañu ñëw indi seen i conclusion. Ñun audience la ñu soog a jox conclusion wu partie civile. Beneen point bi, ce qui fait que avocat wu franco-algérien bi, ñoom ils ont trouvé que c'était pas correct. Et si loolu noonu la ñu laajte renvoi. Et puis en même temps profito parce que ñoom si seen pôle dañu renforcer beneen avocat. Lu may mënti wax rek moom mooy ni suñu compatriotes yi, jot naa dégg ay kii. Et puis hier suñu réunion ak madame l'ambassadeur ak le secrétaire d'État ainsi que le consul, même ñi fi nekk sax, on a été très surpris. Benn information bu doon circuler nii, suñu compatriotes yi dañu muurant, am na ñoo xam ni dañu du ma bëggoon rek appeler au calme, parce que am na yenn information yoo xam ni ça n'aide pas. Nit am nañ suñuy témoin, ay témoins ñoo xam ni ak ay image vidéo. Maa ngi remercier Sénégalais yépp yi nga xam ni tamit des fois dañuy yónnee vidéo, yónnee cabinet ay vidéo nañu ne maître mu bii nii jot naa ko am. Am nañ ay vidéo yoo xam ni bu soobu Yàlla moom la ñuy projeté à l'audience pour wane ni vraiment li ñuy toppee suñu compatriotes yi du loolu.
Bala ñuy yëkkati jotaayu xibaar, ñu waxtaanee tiis wi dal ci giwub culture, rawatina hip hop, di génnoog àdduna rappeur bi di Daddy Bibson, turam dëgg-dëgg di Cheikh bu Koli, faatu na. Di ko ràññee woon nañu ko lool nag ci mouvement hip hop, ndax i jaar-jaar ak kuréel yoo xam ne bokk na ci baay yii mu sos ko. Moom Cheikh bu Koli, ñu gënoon ko xam ci Daddy Bibson, Mamadou Ndiaye lañ ci yàndal.
Hip hop sénégalais daal di perte tey kenn ci baatam koo xamante ni wane woon xar kanamam ci rap sénégalais, di Daddy Bibson, ñu gën koo xam turam dëgg di Cheikh bu Koli, génn àddina tey jii ci altine gi, bàyyi ci ginnaawam benn empreinte boo xamante ni du deñ mukk. Moom ma nga juddoo fële ca Thiès, màggee diggante Tëngéej, Tambacounda, Diourbel ak Dakar. Daddy Bibson nekk koo xamante ni daanaka ci mbedd mi la gënee xamee àddina. Ci atum 1988 ci la daal di dugg ci lii di hip hop, di rap Sénégal, bokk ci ñi ci jiitu, waaye daal di tabax loo xamante ni fi mu ne nii ba tey dafa des. Mu nekk tamit ci groupe boo xamante ni groupe Rapadio la woon, mun moom ak Keyti ak ki nga xamante ni mooy Iba. Nekk tamit groupe boo xam ni ràññeeku lool ci réew mi, nekkoon ay rappeurs yu engagé woon yi tamit daanaka yóbbu rap sénégalais feneen. Ca beneen wàll wa nekk bokkoon yi tamit fële ca groupe bii di waa Pifrice, bokkoon ko ak ki nga xamante ni mooy Xumaan ak Cool Coxis. Moom Daddy Bibson wone woon fa ni tamit boppam ci groupe boobu, taxawaay gu mat ki nga xamante ni nekkoon ni tamit bindkat, waaye nekkoon ni amoon taxawaay boo xamante ni rappeur bu engagé, nekkoon kuy critiquer rap bi ni mu daan doxee, ak i tamit d'accordul woon ci ñi nga xamante ni yenn ci rappeurs yi niñ daan amalee li ñu duppe woon rap, bokkool ci woon ak ñoom gis-gis. Waaye tey jii musigam ba tey mi ngi gën di bir ci àddina wërngal këpp, rawatina fii ci Sénégal. Ci atum 2007 nag daal nañ ko joxoon li nga xamante ni mooy rappeur, meilleur rappeur solo ci atum 2007, wone woon xar kanam gi mu wone ci mouvement hip hop. Tey jii nag génération boo xamante ni dootuñu fàtte kii di Daddy Bibson, waaye tamit rap Sénégal dootu ko fàtte. Bis ni tey la génn àddina moom Daddy Bibson, rap Sénégal dootu ko fàtte ba mukk.
Ku wax Daddy Bibson wax rap ak diine, rawatina tarixa bi di Tijaniya. Nekkoon taalibe Baay Ñas bu mag, doon bind ay son yoo xam ne da koy jagleel Baay Ñas. Tey jii taalibe Baay yeeg Sénégal ak ëhlu rap ñoo am dëj bu mag, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Mujj ñu lala leen ay tomb ñu def ci dundaat fa Yàllaahu far ci ñun yokk ci armée bi nga leen di seen ak seen i kurus ñu si kat di muñ soldaaru baay ci rab xaalu bi moo ñu yónni.
Daddy Bibson daan bàkke boppam soldaaru baay ci rab bi. Cheikh bu Koli ci turam dëgg-dëgg génn àdduna, di ko jaale mbokkam, di ko ñaanal sunu borom xaaree ko àjjana. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20 heures, maanaam ci kanam tuuti, di ngeen ànd ak Jean Paul Alain Ndour ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.